Am loo xam ne nii dama koy teg déglu ko tey suñ doon laaj Moustapha mooy kan.
Alhamdulilah. Waaw, sëñ Moustapha Gueye Mara day ab dongo la rek, doon ab taalib sëñ Tuubaa.
Moustapha ndongo ab sëriñ la ab ah.
Waaw, ab sëriñ la waaw.
Waaw, ab sëriñ la, ndongo sëriñ Touba, mais dafa am lan loo xam ne nii daf ma jaaxal bi ma seetaanee benn vidéo boo xam ne nii dama bëgg nga indil ma ci leeral, parce que boo ko seetee damaa mënut a comprendre. Tey boo ma waxee ne ma yow ab ndongol képp daara nga, daf may jaaxal. Ñi déglu fii li nga wax fii.
Suñ borom ba may yónni lii xewut. Xanaa xamoon maa ngi lay leeral benn mbir. Alxuraan laatim billaahi li si laa ilaaha illaa hu loxoom tey fii laa ko dog di waxee, ñetti yoon laa dem delsi.
Ñetti yoon nga ñëw ci aalamu àddina bi.
Billaahi wa rabbul kaxabati, dem naa ñetti yoon delsi.
Maanaam juddu nga ñetti yoon, faatu nga ñetti yoon.
Dudd naa, xam naa li si bàmmeel, ñëwaat naa te giñ naa ko Serigne Touba, su ma demee damay ñëwaat.
Yow doo ko fi jóge.
Du ma ko fi jógee, mission rek bu Yàlla dogal.
Fajkatu aajo nga moo tax.
Fajkatu aajo laa bu mag, nit ak Yàlla yëpp ma soxla ku ma.
Waaw, man boo waxee ndongal daara après nga wax lii daf may jaaxal wala.
Waaw, xam nga nit ku nekk saahir si lañ gis, waaye baatin bi kenn xamul. Saahir ngay wax ak man, ndax danga ma laaj kan mooy sëñ Moustapha Gueye Mara, ma wax la man maay kan. Ton bi may waxee ni nag baatin la, waaye du saahir, waaye yow saahir ngay waxee man.
Saahir laay wax ak yow, waaw.
Saahir ngay waxee man, wax ak moom baatin.
Bi ngay wax nii ci vidéo bi nii ma teg, nga naan nga wax ne ci dem nga sa borom bi mu lay yónni, kon yow yónni da ngaa bëgg a wax yónnenti nga.
Billaahi li si laa ilaaha illaa hu loxoom tey fii laa ko dëgg.
Sama personnellement bopp, xam naa ne man ndaw Yàlla, ndax suñ borom mooy fàcc may faj ajo, man xam naa loolu.
Ndawal Yàlla nga bëgg a wax.
Waaw, ndawal suñ borom laa. Yow mii sax ndawal Yàlla nga. Nit ñi nag ku nekk ak fa ngay déggee.
Waaw, mais léegi kon.
Waaw, sëñ Mame, damaa bëgg nga may ma tudd màggale. Dama ne la, xam nga tey jii man sa wàllam cadre bopp lay waxee, yaa ngi comprendre?
Maa ngi lay déglu.
Suñ borom ndawal Yàlla moo tax mu wàcc ma fi tey may faj ajo. Waaw. Tey dama bokk famille bu baax, sëñ Tuubaa seexal sama maam seex gu leer nañ gu wér. Kenn mësuma gis ma toog ci live. Premièrement yow laa ko njëkk a def ci àdduna.
Waaw, mais man dafa am lu may lu ma soxla foofu xam mooy boo nee damaa dem dikk, mooy su ma ko déggee daf may xaw a jaaxal. Damaa dem dikk mooy lan?
Waaw, xam nga faatu del ci waat mën na nekk.
Waaw, mais yow da nga koo def, da ngaa faatu woon dellusiwaat, parce que loolu nga wax léegi ci vidéo bi.
Del ci waat naa, te loolu mooy lu wér, te dama toog insisté wu ci ay télé ba tey, te li ma wax man gëm naa ne man ay caaxaan taxuma ko wax, ay fen taxuma ko wax, te man lépp lu may wax ak lu nekk, lu ma gëm lay doon, lu ma am lay doon, lu ma dund lay doon.
Mooy deewoon nga dellusi.
Lépp lu nekk ci bàmmeel xam naa ko.
Mooy deewoon nga dellusiwaat nga.
Waaw, lépp lu nekk ci bàmmeel laal xam naa ko man Cheikh Moussa.
Noo def ba xam ko?
Parce que man suñ borom dama faa jaarale fi mu jaarale ay góor Yàlla.
Ah. Waaw, sëñ Moustapha, loolu boo demee bi nga demee ba def loolu, kon ñun mën nañu comprendre, c'est-à-dire dem nga ba dellu si, dem nga, nit mën naa dee dekkiwaat.
Yaa ngi laal téléphone boobu.
Nit mën naa dee dekkiwaat. Yow kon deewoon nga dekkiwaat. Est-ce que yaa may dégg bu baax, sëñ Moustapha? Sëñ Moustapha, yaa ñuy dégg wala?
Suñ borom ay mayam. Suñ borom ay mayam la, ay mayam.
Ah.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax. Suñ borom ay mayam. Génn génnal jàpp maanaam génn ma ko nañu. Dama ne la suñ borom ay mayam ak ay karaamam Ak li koy ak suñ borom li man dee nit ki dellusiwaat moo gën a yomb ci li muy def.
Te yow
Waxee loolu, am na ñoo xam ñu ngi may seetaan te man jaar naa fa, te am na ñoo xam ñu ngi may seetaan ci laay bi, xam na li may wax. Xam na li may wax bu baax a baax a baax.
Sëñ Moustapha, ñaata at nga am?
Man samay at du ma ko wax ci live. Man samay at jamono jii ma toll nii, bu ma paree dina am benn leket boo xam ne naa la ko yónnee si Mohamed sa WhatsApp. Yaa ngi comprendre?
Maa ngi déglu.
Wax leket bi fa mu jógee ak leket bi wax la si doy waar. Pour
Waaw, man jàpp naa ne nii même bu fekkee ne doo ma wax say at, man jàpp naa ne nii yow moom wax dëgg Yàlla 20 ans yu mat amoo ko. Sama xalaat la, 20 ans yu mat amoo ko. Mais 20 ans yu mat, ma laaj la tey, mën nga ñoo wax comme li may laaj ñenn nit ñi, sa CV lan la?
Luy CV?
CV mooy tey nit ki mën naa wax ne kon boo commencé liggéey da ngay wax ne man jaar naa fii, jaar naa, mooy sa jaar-jaar ba fi nga toll nii tey.
Waaw, sama jaar-jaar ñu ko maanaam ñu ko xam xam na ne man sëriñ ci ngay gis ci internet bi ñépp, man Cheikh Moussa Gueye Mara maa leen njëkk ci internet. Ba may génn ci internet boobu, internet xew boobu, sëriñ xewul.
Non, sa jaar-jaar lan la?
Te ñi yàgg xam sëñ Mabé sama maam, xam maanaam sama fi ma bokk.
Non.
Waaw, xam nga sama jaar-jaar lenn
mais dañoo bëgg xam sa jaar-jaar. Waaw, sa jaar-jaar lan la?
Adduna yi mën naa ne mosuma comme sama jaar-jaar bu demee lan, comme sama wàllum bopp wala yooyu.
Waaw, sa bopp yow, c'est-à-dire bi nga da ngaa juddu dem daara ja pare liggéey, loolu laa wax par benn benn foo jaar.
Man suñ borom dafa dogal leen bi ma del ci waatee jamono bokk famille bu baax.
Baal ma, sëñ Moustapha, sëñ Moustapha, sa téléphone bi ndax mën nga koo teg?
Maa ngi ñetti.
Xaaral Moustapha, sa téléphone bi ndax mën nga koo teg bañ a bouger bu bari, ñu déglu la, parce que ñun dégluwuñ la. Sa si la lay déglu day dem, li lay déglu day dem, te sa téléphone da ngay bouger lu bari.
Waaw.
Sëñ Moustapha, léegi nga ne sa jaar-jaar lan la?
Waaw, sama jaar-jaar lenn képp la. Bi ma demee del ci waat jamono ba toogaat, yóbbu nañ ma daara, ma dem jàngi, jàng naa xam-xam ba fi may wax ak yow nii maa ngi daara internat joo xam maa ko yilifa sama man ko sama bopp. Te tey jii suñu borom natt na lii di ñaanu asraar wala lii di ñaan, man tollutuma ci foo xamante ni tey jii dama ciy dépendre ngir am ci sama wërsëg, tollutuma foofu. Maa ngi ci yeneen ak yeneen, ndax maa ngi bay ay noor ba pare, maa ngi yor tamit ay oto yi daw. Loolu Yàlla dogal.
Waaw, léegi yow sa jaar-jaar
ndax Olof day wax ne képp koo xamante ni da ngaa dépendre ci ñaan sa dépasse doo ci wax dëgg. Loolu Yàlla dogal.
Waaw, yow sa jaar-jaar kon mën nañoo wax ne sa jaar-jaar lan la? Sa jaar-jaar mooy, waaw, mais yow sa jaar-jaar mooy lan?
Moo tax man
Mooy dem daara ja, bi nga daara ja, bi nga demee daara ja boo paree, li nga def, loo def?
Li ma def mooy gëstu ji téere xam-xam asaraat yéen yi comme yi gone yi def fontoon ni ma gëm gëstu ji ko ba xam ko.
Wàcc nga alquran?
Ba xam ci lu bare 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 bare.
Wàcc nga kaamil alquran?
Moo tax Lépp lu may wax lu may gëm lay doon.
Wàcce nga kaamil alquran? Wàcce nga alquran?
Wàcc na alxuraan.
Dégguñ la bu baax de.
Ma ne wàcc naa, waaw, wàcc naa alxuraan.
Wàcce nga alquran, ok. Et da nga ne da nga am daara internat. Internat bi fi mu nekk, fan la nekk? Internat bi nu tudd, pour ñi nga xam ne bëgg nañ faa dem?
Waaye sama téléphone boobu doo ko yëkkati jox ma ko.
Internat bi nga wax Nga ne internat bi yaa ko moomal sa bopp, fu mu nekk?
dégg. Wàcc naa alxuraan, waaw.
Non, kii daf ñuy dégg décalage, parce que téléphone bee baaxul, xaw ma internet baaxul, xaw ma décalage la ñuy déggee. Moustapha, ay yow ni ngay li ngay li Moustapha, ay yow ni nga mel yëpp tey sa internet baaxul. Del waay sama waay.
Kanam la tudd.
Dégguma. Moustapha, yaa may dégg?
Aca bismillah, waaw, maa lay dégg.
Mas ngaa liggéey, Moustapha?
Maa lay dégg, waaw, maa lay dégg.
Ndax mas ngaa liggéey?
Non, man mosuma jaar ci liggéey.
Mosoo liggéey. Am nga métier? Am nga métier?
Non, amoo métier de.
Amoo métier, mosoo liggéey. Say 20 ans matugul, yaakaar naa su ma juumul. Ba pare am nga internat nga ne, boo xam ne xale yi fa la ñuy jànge.
Waaw.
Internat bi fu mu nekk nga ne, fan nga ñu waxoon?
Ancien garage, boo ñëwee ba ancien garage.
Ancien garage, waaw.
Ancien garage ci côté pharmacie bi nekk ci ancien garage bi, essence sel bi.
Waaw.
Foo taxaw laaj ci xidma kër Sëñ Moussa Gueye Mara, ñu wan la ko.
Waaw. Ma am lu ma la tegal, ma xool ndax di nga ko dégg lii, yaa ngi dégg lii?
Maanaam su ma neexee ni yàlla bu ndaw la, yàlla bu ndaw la.
Dégg nga li ma teg léegi sànq?
Dégg naa ko, waaw.
Yow yaa ko wax de, sa vidéo la de, nga ne yow yàlla bu ndaw nga.
Cadre boobu moom, loolu sama diggante ak sama borom la.
Waaw, mais déet, da nga koo wax ci penc mi de, boo ko waxee ci penc mi ñu dégg, ñu laaj la ko de.
2023 laa ko wax, te ba ma ko waxee ay kilifa ak ñu bokk ci Sëriñ Tuubaa ak ñu bokk ci ay kilifa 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 woo nañ ma seen kër, ñu toog ñu réglé, ma wax leen li tax ma wax ko ak nangam ak nangam, leeral leen ko. Loolu moom problème boobu réglé naa ko par du looloo xamante ne damay toogaat fi ci penc bi di ko di ci leeral, ndax lii 2023 la woon.
2023, 2023.
Xam naa ne jamono ji bu ma tollatee benn àll bi kenn mënta wax ba ma génn te ñi gës gëj maa gis internet ma taxaw di wax na ko ci du noonu.
Waaw, léegi ñu déglu fii kon.
Tu vois, nañ ma wax étudiants yi ñaata la ñuy fayeeku, ma jël sama engagement fay. Barke Alxuraanu Karim, loolu dama si jël engagement. Nañ ma wax étudiants yi ñaata la ñuy fayeeku, ma jël sama engagement fay ko, ndax lii man jullit laa.
Sëñ Moustapha, gis naa ne coow li bëri na lool ci étudiants yi, ñu naan bourse yi, ñu naan nangam nangam nangam, te gis naa nga nekk sa roq waxoo ci. Lan moo waral lool, Sëñ Moustapha?
Man daal li may wax, man Cheikh Moustapha, dama am ay taalibe ci réew mi, am ñu ma yaakaar ci réew mi, am ñu ma sopp ci réew mi. Jamono ji toll nag, képp kuy kilifa war ngaa génn nga dalal askan wi ñu dal. Man Cheikh Moustapha nag jël naa samay engagement. Bu soobee Yàlla gëm Sëñ Tuubaa, nañ ma wax étudiants yi ñaata la ñuy fayeeku, ma jël sama engagement fay. Barke Alxuraanu Karim, loolu dama si jël engagement. Nañ ma wax étudiants yi ñaata la ñuy fayeeku, ma jël sama engagement fay ko, ndax lii.
Waaw, Moustapha, yow jàng nga alxuraan, ngay waat ci kaamilu alxuraan, nga ne nañ la wax étudiants yi ñaata la ñuy fayee ko, loo xam ne gouvernement bi fayu ko, mënu koo fay sax lu bari. Yow nga ne léegi yow daa koy fay, te yow mosoo liggéey, yow mosoo liggéey. Ah Moustapha, li nga wax noonu ba pare waat ko ci kaw alxuraan, yaakaaroo ne nekk na loo xam ne nii lu garaaw la wala lu am la?
Maanaam li ma lay xamal mooy, gis nga maanaam turu yàlla lu mu mënta may amut. Gis nga yii nga gis ne ay état mën na ko fay, mën du ko fay. Xam nga lañ waroon def? État su ma woon gouverneur Sénégal woo ma, ñu teg ma teg fital ne ma boo ko fay ñu rey la, barke Alxuraanu Karim, kon dinaa ko fay.
Waaw, déet, alxuraan bi ngay waat kay man di nga ko fay nga ne.
Mohamed, xam nga yow xamoo li nekk samay compte, xamuloo ko.
Déedéet, xaw ma ko, wallaahi xaw ma ko.
Kon nag moom bu ma waxee.
Ah.
Maanaam da ngay bay ba Sénégal taxaw ne moom Sëñ Moussa Gueye Mara yow la ñuy xaar fay ko, état ñëw taxaw te buñ ma maanaam procureur mën naa taxaw, su ma ko fay ñu tëj ma.
Ah, loolu de wax dëgg yàlla. Léegi sëñ Moustapha, man li ma jaaxal fenn la, parce que man lu ma am, li ma am dama koo liggéey. May laajte, c'est-à-dire yow boo demee ba nga ne mën ngaa fay étudiants yi te nga ne mënoo liggéey, loolu nuñ ko mën a jàngate?
Maanaam dama lay jox benn misaal bu ndaw. Xalifa général, est-ce que dañuy liggéey? Liggéeyul. Te
Da ngay tëkkaleeg sa bopp xalifa général.
Maanaam tëkkale ma sax, dama la jox benn misaal bu ndaw. Man mu tëkkalewu ma ak sama bopp ñooñu matuñu ma sax nga lax ko, mais dama lay jox misaal.
Eh Ata ata ata, dafa xanaa ata, xanaa li nga wax xalaatoo ko, xanaa li nga wax xoola, da ngaa juum ci li nga wax de, di wax astaf. Non, xaaral, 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 non, xaaral, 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 xaaral. Moustapha, xaw ma foo nekk noonu, mais damay bañ ñu jël si la, parce que Moustapha, li nga wax noonu, yaakaar naa ne xamoo li nga wax. Da nga ne xalif général, li nga wax rek, xam est-ce que xalaat nga li nga wax ni xalif général yi doyuñ la galaxndiku?
Non, defal ndànk rek. Maanaam waxuma la doy ñu ñoom laa doy ñu ma galax ndiku, ñoom ñoo ma sut ci baatin, sut ma ci lépp. Man tëkkaliwuma ak sax bopp ñooñu, xalaatuma ko sax.
Ah kay.
Mais dama ne la, turu Yàlla lu mënta may amut, te turu Yàlla boo ko dëggalee, sellal ko, loo bëgg mën ko am. Ok, mën naa si jaaraat. Am na ñoo xam ne xëy ñu gontu ñu, mais Sëñ Tuubaa xam ne turu Yàlla yi jàpp Sëñ Tuubaa. Tey ji yow nekk fee ci àll ba tey, soo ko jëloo samp ko def ko milliardaire na la bàyyi.
Lu waral tey mënoo dem liggéeyi wala yu ci bari ngay toog ne da ngay sëriñ? Nga baal ma ci nag ci wax ji, sëriñ tulu yow moom mat naa, yow mën nga ma doom moom am naa doom ju la mag, kon sama doom nga waxal.
Léegi màggale.
Maa ngi déglu.
Yow de mënoo def lu ma deful.
Waaw, loolu dëgg la. Billaay, sa caméra bi dina takk, li nga wax moo rëy. Non Moustapha, yow ma mat la papa nga naan ma ne. Moustapha, li nga wax dina xam nga ne sa caméra bi dina taxaw. TikTok bi, barki Serigne Babacar Sy, ku bëgg fi mu toll nii nga am naqar, ñëw ci TikTok bi, sa xol bi day sedd ko. Sama bët yaa ngi jooy. Xam nga ne kii ma mat ko papa bu naan kii nga xam ne sama doom sax moo ko mag, mu naan ma joxoñ ma naan ma yow munoo def. Astaghfirullah, subhanallah. Ah, merci beaucoup Pape Si ki Serigne Babacar ne xam nga ni lii moom ah. Bamba nee na ma papa mooy invité ku nekk invité ba ah nit ñi ñoo wax ma invité ko, nga naan ma Bamba yaa ma yëpp waaye non, xam nga ne koo xam ne ni yow mat nga ma, mat naa la papa, nga wër bëtiku joxoñ ma dama nii nag naan ma yow li xam nga ne sa caméra bi nag sëñ bi dina wàcc. Xam nga ne yow bu ma lay laaj kay damay tot, yow sama taawa la mag ah, parce que li ma ko wax tey dama ko questionné rek laa ko def, parce que xale la. Yow liggéeyoo ah, nga ne ma mosoo am liggéey, yaa ñu ko wax fii sëñ bi, nga ne ma yow mosoo liggéey, Moustapha sax ah, nga ne mosoo liggéey ba pare ngay wëlbatiku di wax wax yoo xam ne wax yu doy waar ah. État bi bu ñëwee man léegi man dafa am lu bari loolu daf ma jaaxal, moo tax question yi nag foog mu ñëw. Question yi nag xam nga rek day xaw a kii, day xaw a doy waar. Man sama question moom day métti. Nañ ano na ñëw Moustapha, ano Moustapha de mi ngi wàcc rek. Wax naa leen ko, Moustapha mii jàpp naa ne live bi du ko continuer, day dem de, li gars yi defoon daal lay def. Ana daw ah, lu mu wax daw? Déedéet, mënut a nekk. Non, non, Moustapha du daw. Moustapha nee na moom ku am fit la, du daw jamais daw.
Te giñ ñaa ko Serigne Mbacke Mahmoud, bu faatuwut yàlla naa bàyyi, bu ñooñ faatuwut wala accident bi am fi, yàlla naa bàyyi Sëñ Tuubaa.
Dégg nga, xam nga ne wax yi ah, yàlla naa bàyyi Sëñ Tuubaa, wax yu rëy.
Gis nga maanaam, gis nga fas gi nga gis nii, 24 heures si lay dox. Tubaab, naar, joola ak kum man di doon, moo xam koo xam da nga koo bëgg a jàpp si wàllum liggéey ba lépp loo ko wax mu def, wala yore bor, koo xam te ni da ngeen bëgg ànd seen ànd neex, coow di si mën dara, xoloo di si mën dara. Gis nga fas gi moo si baax ak kànnaar. Billaahi wa rabbul kaxambati laa, billaahi li si laa ilaaha illa boo ko def.
Te man li ma gën a jaaxal mooy Moustapha day waat waat yu rëy rëy lay waat, waat yoo xam ne nii man bu ma ko déggee damay tiit. Rabbul kaaba gi barke non, mais après ah man ah Moustapha de anamu Moustapha dawa daw ah. Waaw, vocal ma, waaw, vocal ma, waaw, vocalal kii ba Mame Mbaye, waaw, vocalal ma déglu ko fii, vocal ko ah daa daw.
Leen bon, mais li ma bëgg wax yëpp waxaguma ko, xaar leen rek. Kay dama am lu may seet xool li ma bëgg wax yëpp fi mu toll nii waxaguma ko. Am na kenn ku ma fi invité woon de, ba mu paree dafa def ci live benn sëñ wax, sëñ mooy sëñ boobu ma invité woon. Ba mu paree daf ma envoyé message ne ma nee na moom lu ma nee na moom man lu ma gis rek moom ma. Ma ne ko dégguma, mu ne ma non Mouhamed, yow li ma la wax kay dégg nga ko, dama ne yow kay loo gis rek man a. Ma ne ko yow bu dee yow rek non Mouhamed, ma ne ko yow mënoo dara di. Nee na daal lu ma gis rek man mooma. Ma ne ko yaa mën a fen ak sëñ Babacar Sy. Ma ne ko sëñ bi damay liggéey, aw ma jot nga naan ma kii bu ma fontawaay booy koo yëpp nga coupé ko téléphone bu ma envoyé ma audio. Nee na ma Mouhamed loo gis nag man a, loo gis rek man a, du yaa ngi Amérique, maa ngi fii. Ma ne ko xoolal rek, xamoo sax fan laa ne nga naan ma yaa ngi Amérique, loo gis man a. Mi ngi tudd Moustapha. Bind na ma, woo na ma nag. Woote na, wax na, nee na question yi ma koy posé, nee na question yi nga xam ne ni moom laa koy posé dafa am ñoo xam ne nii dañ koy woo téléphone. Ba tax na ni vidéo yi nga xam ne nii moom laay teg mooy vidéo mi naa continuer ci loolu képp rek, waaye ay dama liggéey question boobu neexu ko. Léegi nag sama tontu laa koy wax, dama liggéey. Moustapha, dama liggéey. Man de sama moroomu doom nga. Bu dee loolu képp nga daan ma bul ñëw, bul dugg ci live bi, jëlatuma la. Man maa la jëlatul, bu ko kenn jël, bu ko kenn yéegal, man maa la jëlatul. Fii da ngay ñëw, say vidéo dañ la koy tegal, dañ lay laaj ndax yaa ngi liggéey, yow yaa ni liggéeyoo, xale nga, amoo sax 20 ans yu mat. Nga ne bu ma la laaj ci bu ma la laaj bu ma laaj ci wàllu liggéey, bu ma la ko ci laaj, dama la koy laaj. Demal nga liggéey, xale nga, conseil képp la nag, am nga droit bañ koo defe ne, waaye xale nga, nga nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu nekk nga wax ko. Man maay Yàlla ak Yàllaa ma yónni ñetti yoon dee naa ko, ni ñu koy wooyee dekkiwaat, mën naa faj, mënoo faj sax jinax. Say waajur nag laa mënta comprendre, say waajur yi la bàyyi nga toog ci TikTok bi di wax ay wax yoo xam ne nii man jàpp naa ay waxu dof la. Ñu bàyyi la fi nga toog, wallahi al azim ñoom rek laay jox fut bi, du keneen. Lii man maa la ko wax, say waajur képp laay jox fut bi, ndax ñoom jàpp naa ne nii luy njiig rek ñoom ñoo jaar. Man jàpp naa ko, ndax nga nekk ci TikTok bii ngay xale, ñoom leer na lañ bu leen joxoon kaamil fëgg leen ne leen fëgg leen ci seen loxo neen seen doom ji mën na dara, dañuy wax déedéet, duñ ko ci fëgg. Ñu bàyyi la nga toog, sénégalais yi di la wër di la déglu, ngay wax ay ndaq sa xandang, di wax yoo xam ne nii la ngay wax dara teguwut. Man jàpp naa ko, parce que koo xam ne xamoo lu mu réeree démb, bu nee mën naa faj golo, wallahi la azim billahi wallahi taala daa wax lu ko neex. Kon man moom da ngay wax ak ñeneen, say waajur wala ñeneen, waaye man doo ñëw sama live ba pare naan ma waroo maa wax ne ma dama liggéey. Déedéet, dama lay laaj ndax yaa ngi liggéey, yaa dama la koy laaj. Say vidéo yi nga def dama la koy tegal. Kon nag ay dinaa ñëw, dinaa ñëw, dinaa yéegaat, waaye bu ma posé waat lii, kenn du la question yi ñu lay posé wax nañ la ko, mooy vidéo yi nga xam ne nii moom nga defoon, ñi tegalaat la ko nga déglu ko, ndax nit ki lu mu wax responsabilité boppam la. Looluy dëgg. Yow yaa wax say vidéo, wax say ay, teg ko ci penc mi, dañ koy tegaat nga déglu ko. Ñi nga xam ne yow soo ko dégluwaatee di nga xam ne waxu dof dëgg ngay wax. Loolay benn. Ñaareel bi mooy lan? Mooy ne tey ñi laaj la ndax yow sa CV lan la, xamoo luy CV. Ñi laaj la sa jaar-jaar, sa jaar-jaar mënoo ci wax dara lu dul jàngi naa alxuraan. Ñi ne la ndax mas ngaa liggéey, nga ne mosoo liggéey, liggéeyoo, defoo dara, nga naan wërbatiku di wax waxu dof, naan man ngaa fay li nga xam ne nii moom mooy étudiants yi la état bi mayal ci yow. Dëgg la de, xaw ma li nekk sa compte, wax dëgg Yàlla xaw ma ko, waaye yaakaaruma ne yow boo amoon loo xam ne nii mën nga cee fay étudiants yi, jàpp mu nga toog yor sab sagar boobu toog naan mën ngaa fajal nit mu lay jox 100 francs, 10 dërëm, 5 dërëm di ko defal ay fas.
Ndax sama xel, ñun ay xel lañ yor di xalaat. Say waajur nag ñoo la mën a bàyyi ci li nga nekk, waaye man su ma la indee fii nga toog fii, dinaa la poser question yu lépp loo wax dinaa la ci poser question, laaj la ko nga xam ko. Loolu damaa bëggoon mu leer, ma tontu ko fii mu dégg ko. Lii nag man jàpp naa ne du moom de, déedéet, du kii, ay waajuram la. Lépp lu mu gis, man jàpp naa ne kii ay parce que man sama doom bu nekkoon ci TikTok yi def yenn yii, man ñëpp mën nañ ma ko wax ne man la. Man jàpp naa ne ay waajuram képp ñoo ko def loolu yi, ñoo def lii, parce que buñ ko neexoon tey tey ne ko bàyyil, looloy dëgg.